Lii may wax nag Ousmane a ko moom. Ousmane Sonko, yaa ne woon dénk nga sa bopp sénégalais yi, buñ nee waaw waaw la, buñ nee déet déet la. Kon moomatoo sa bopp, soxlawul nga naan waaw ak déet, amatoo kàddu. Dinañ la gunge wala duñ la gunge, du yow yaa koy lijjanti. Dénkaane nga, te xam naa ne ñi nga dénk nag war nañu xàmmee seen alal, war nañ xam li baax ci ñoom. Kon gars yi, pour ñu tàmbali, dañuy tàmbalee ci bii Mbay Peex mi nga xam ne Mbay Peex moo boof ca président de la république. Mbay Peex boo demee ca làmb ja fekk ko fa, mën ko foo ba, mën ko faa ba. Mbay Peex boo demee ca mbootaayu jigéen ñi fekk ko fa, mën ko faa ba. Mbay Peex boo demee ca xalif général yi mën ko foo ba. Mbay Peex boo demee ca ñañu ne ñoom ñoo ñuy sauver yomal xëy am, mën ko foo ba. Mbay Peex boo demee ca làmb ja ma nga fa. Mbay Peex boo demee ca tànd biir ba ma nga fa. Mbay Peex foo dem ma nga fa. Mbay Peex mii mu ngay waddal xaalis. Sunu papa yi nag ñu ngi tëdd feebar 10 ans. Kon nañ ko seetaan ba pare ñu doog a jàll.
Weeru koor la ko génn, weer waa ngi ñëw. Cheikh Seydou moo ragal Yàlla, Cheikh Seydou moo maandu, Cheikh Seydou moo dis gor, Cheikh Seydou doon sëñ Bamba yëpp dégg nañ sa bàyyi seen doom doon sëñ Bamba yi.
Jeeg jaa ngi jabari sëriñ si ñu ngi nii.
seen bàyyi seen Ñoom ñëpp danañ seen Xaadim borom nit ñi mu jaww ak bi dongo.
ñoom Adji Sarr ñu ngi nii. Coura Macky ko Adji Sarr moom la sëriñ si bëgg, moom la jabaru sëriñ si bëgg. Coura Macky
sa bàyyi weeru koor la gane jamono.
Groupe ñoom Adji Sarr ñu ngi nii.
Maa ngi ñëw. Cheikh Seydou moo ragal Yàlla, Cheikh Seydou moo maandu, Cheikh Seydou moo dis gor, Cheikh Seydou doon sëñ Bamba yëpp dégg nañ sa bàyyi seen doom doon sëñ Bamba yi dégg nañ seen bàyyi seen doom ñoom ñëpp danañ seen doom dégg ko. Xaadim borom nit ñi mu jawoote ak bi dongo sukub sooroor.
Boobu dama koy boole ak bii su ma paree am sama benn message bu ndaw bu ma jàllalee, am lu ma laajte. Mbay Peex ak xarañ loo ñu ngi noonu. Xarañ loo borom taatu neen yi, xarañ loo. Donc réew mi daal ñàkkal fayda mooy développement bi.
Entré naa, def naa lu ne, munu ci mu dara. Ñi nga xam ne ñi la am yaakaar pour ñu jàppale ma, Yàlla bindi ko def ko ci. Presque mat na 10 ans maa ngi nii tëdd. Entré naa, def naa lu ne, munu ci mu dara. Ñi nga xam ne ñi la am yaakaar pour ñu jàppale ma, Yàlla bindi ko def ko ci. Yàlla def noonu, defal leen mu Yàlla bindu leen ko nii. Ah, jàppale rek laay ñaan, ngeen dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Sama doom la. Waaw, xam nga nit day jur waaye Yàllaay bindu, Yàlla moo ko bindu nii. Xamatuma sax lan laay wax lu dul jàppale ak ndimbali jëmmi Rasulullah. Waaw, loolu laa leen ñaan.
Papa, ndax mën nañoo xam feebar bi, ban feebar la?
Pour man, ah, man daal feebar bi daal dañ ma ne woon dama am kii feebar sidit bi naka la ñu wax, déedéet, awma nerf wala nerf sciatique lañ ma wax, loolu moo ma jàpp. Ma entré hôpital Fann, génne fa, ñu ne ma bii daal docteur yi ma doon suivre, ñu ne ma lii daal moom pour mu faj ko léegi mu kii, tubaab yi rek ñoo ci aay. Ñu laaj renseignement loolu, ñu ne kooku am na hôpital bi nekk ci France, moom bu ñu ko yóbbee, bu ñu ko mënee charge bi muy 15 millions. 15 millions, kuy xalaat lu muy lekk, amul njaboot.
Weer waa ngi ñëw. Cheikh Seydou moo ragal Yàlla, Cheikh Seydou moo maandu, Cheikh Seydou moo dis gor, Cheikh Seydou doon sëñ Bamba yëpp dégg nañ sa bàyyi seen doom doon sëñ Bamba yi dégg nañ seen bàyyi seen doom ñoom ñëpp.
Presque mat na 10 ans maa ngi nii tëdd. Entré naa, def naa lu ne, munu ci mu dara. Ñi nga xam ne ñi la am yaakaar pour ñu jàppale ma, Yàlla bindi ko def ko ci Yàlla def noonu, defal leen mu Yàlla bindu leen ko nii. Ah, jàppale rek laa ñaan, ngeen dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Sama doom la. Waaw, xam nga nit day jur waaye Yàllaay bindu, Yàlla moo ko bindu nii. Xamatuma sax lan laay wax lu dul jàppale ak ndimbali jëmmi Rasulullah. Waaw, loolu laa leen ñaan.
Papa, ndax mën nañoo xam feebar bi, ban feebar la?
Pour man, ah, man daal feebar bi daal dañ ma ne woon dama am kii feebar sidit bi naka la ñu wax, déedéet, awma nerf wala nerf sciatique lañ ma wax, loolu moo ma jàpp. Ma entré hôpital Fann, génne fa, ñu ne ma bii daal docteur yi ma doon suivre, ñu ne ma lii daal moom pour mu faj ko léegi mu kii, tubaab yi rek ñoo ci aaye. Ñu laaj renseignement loolu, ñu ne kooku am na hôpital bi nekk ci France, moom bu ñu ko yóbbee, bu ñu ko mënee charge bi muy 15 millions. 15 millions, kuy xalaat lu muy lekk, amul njaboot.
Weer waa ngi ñëw. Cheikh Seydou moo ragal Yàlla. Cheikh Seydou moo maandu. Cheikh Seydou moo dis gor. Cheikh Seydou doon si Bamba yëpp dégg nañ sa baay seen doom si Bamba yi dégg nañ seen baay seen doom, ñoom ñëpp danañ seen doom dégg ko. Xaadim borom nit ñi mu jawoote ak bi dongo sukub sooroor.
Bon alors, neexul ba neexul, waaye ñu ñàkk jom ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal doon ay kilifa, war ngeen xool Yàlla tax. Bu ngeen ko mënatul ba mënatu leen ko, seeni jëf ngeen nëbbu ko, parce que kenn mënatu leen a soppi. Doon ngeen ñi ngeen di doon ba pare, tànn ngeen seen yoonu bopp, nañ xaar fin ba. Ñun nag li ñu leen di ñaan dafa am loo xam ne ñu koy teg suñu bët, ñu koy teg suñu bët, daf ñuy gàcceel fépp. Dañu leen di ñaan nag, su ngeen mënee nëbbu, ngeen dimbalee ñu ko te suturaale ñu ko. Yéen ñi ñàkk jom ci réew mi, dimbalee leen ñu lool rek, comme yéen ay kilifay réew mi. Ma jox leen benn audio boo xam ne yóbbante la, ñu doog a nag jàll ñëw ci lii nga xam ne pour xeex lii yëpp foofu lañ war a jaar. Gars yi, dimbal leen ma ngir Yàlla rek, kalaa woote, bàyyi leen ba ma ubbi ligne bi, dama leen ko ñaan.
Asalaamaaleykum ak Citra Level Sovar, maa ngi leen nuyuwaat di leen ziyaare, di wax ni sama gars yi, Sénégal daal jamono ji daal ku fi bëgg a tekki soxlaatul ngay jël gaal, soxlaatul ngay dang-dangi, soxlaatul ngay def dara, ñàkkal fayda rek ah, parce que loolu moom moo fi xew. Booy ñàkkee fayda di nga am accès si kilifa diine yi, di nga am accès si politiciens yi, képp ku yor alal bi nga xam ne liggéeyu ko daal di nga am accès si moom. Parce que tey imaginel Abdoulaye Mbaye Père mooy toog ak suñu xalifa général yi, mooy toog ak musiciens yi, mooy toog ak animateurs yi, mooy toog ak président de la république. Même ñaa xarañ loo bi nga xam ni tey li ko Sénégalais yi identifié, li ko Sénégalais yi xamee mooy génne ay awram. Tey gis nga ko, mooy toog ak jabaru sëriñ yi, mooy toog ak fu mu bëgg a dugg ci àdduna, moo yor image du président de la république. Waaw, père de nation. Waaye Macky Sall moom du père de nation, perte de nation la, perte la pour nation bi. Waaw, Macky Sall moom la tànk mu nekk président rek musiba la.
Waaye pour nga xam mbon ni mu développé Sénégal, Ablaye Mbaye Pekh nga xam moom kàkkatar garab bu mu laal yi niroog moom, boo ko fekkee ci làmb ji bàyyi ko fa, boo ko fekkee ci kanamu xalifa général yi bàyyi ko fa, boo ko fekkee ci politiciens yi nga ni fii rek la mane. Waaw, di imagineel image yu mel nii, ñëpp tey ay jabaru kilifa yu mag a mag la ñu di yàq seen xaalis, di baatre publiquement, géwél yi ñëw. Ah, mooy loolu daal. Sénégal moom, pour ñu xam ni réew du doxe nii, am na loo xam ni ku ko mën sax war ko rusa def, war ko jomba def daal, parce que waaw, day wane rek mbon gi nekk ci réew mi. Waaw, léegi daan nag, boo gisee ñuy teg ay daan, baadool rek la ñuy teg ay daan. Waaw, imagine li xew ci dëkk boo xam ne dañ fay tere xeesal, nga xool ñaata nit ñoo fi xeesal. Waaw, tey mën nga wax ni mooy loolu daal. Waaw, mën nga wax Touba bu doon république, nga ni première dame sax tey teew na fi. Ci ay yàq yu mel nii, ci ay anti valeur, ñàkkal nit ay valeur si jëf bu ñaawee nii. Sénégal a ngi nii ah.
Voilà. Bon, léegi nag bala may jàll, El Hadj Malick Dramé, El Hadji Malick Dramé, El Hadj Malick Dramé, Dramé, yow ak li nga fi waare yépp, duñ la wax lu ñaaw nag, parce que da nga am kilifa goo xam ne dañ koo fonk lool, muy Papa Ibrahima Dramé, dañ ko fonk lool. El Hadj Malick, yow dégg nañ ne dem nga seeti Ablaye Wade ak li nga fi wax ci télé yépp. Avertissement nag laa lay jox, xamuñu loo wax ak Macky Sall. Nee nga dem nga toogi ay ak Macky Sall, waaye da nga ko doon nëbb ba nëbb ko sa wayjur, da nga ko nëbb ba nëbb ko sa wayjur. Sa wayjur am lu ko metti lool, parce que dafa taxaw gis ñun ni ñu la partagé, gis ñun ni ñu la taxawoo, waaye leer na ko ne boo jalgatee sa kaw lañ jëm. Loolu nekkoon loo xam ne mu lu muy sàmm lool. El Hadj Malick Dramé, imam El Hadj Malick Dramé, li nga fi wax yépp, yaa fi toogoon nag nga ne boo jàkkaarloo woon ak Macky Sall di nga ko wax say ñetti dëgg, doo ko ragal, parce que Yàlla rek nga ragal. Leti jànga woon, xeex nga, wax nga fi nga jaar yépp. Duñ la waxagum dara nag, parce que xamaguñu lan nga wax ak Macky Sall, waaye ñun wax nañ ne Macky Sall képp ku toog ak moom, man ci sama xalaat, ku toog ak Macky Sall di am looy piliqué, góor jigéen nga. Waaw, te génn leeraloo, góor jigéen nga. Dramé, Dramé nag, ah, na sa xel dem ci Mamadou Lamine Dramé, dafa bañ ba baatam ñu dagg ko, bopp baa ngi fii France. Ñun ñi nga xam ne bokk ñoog moom dara, dañoo dem ba seeti ko. Kon yow ñetti yoon laa ko def. Dimbali ñu nag, fexeel nga woo say journaliste, nga toog ci télé yi wax ñu te yoral kaamil nag la nga xam ne moom nga wax ak Macky Sall lu mu ak lana, parce que da ngaa nëbbu dem, nëbbu ñëw. Kuy nëbbu nag la ngay def leerut. Kon yow préparal te xam ne saaga yi danga ci am na leer nag, bu mu la dara bett nag. Sa kilifa nag rus nañ ko torop, ndax ku dëggu la. Bés bu Yàlla sàkk mi ngi wax Papa Ibrahima, ñu bàyyoo ko ñun ñëpp, wóolu ko, teg ko suñu kanam. Saay su génne rek xol sedd. Ki El Hadj Imam El Hadj Malick Dramé, on t'a à l'œil. Yëg nañ nag ñun ay satellite lañ yor, lu leer lañ la wax. Voilà, may ñëw ci troisième bi, mooy booy dañ ko wala duñ ko gunge, nekkatul coow. Léegi nag gars yi jaar nañ fële, ñu ngi leen di xaar, nee nañ dañuy bette, waaye nag dama leen di wax seen avenir la ñu bett, seen avenir la ñu bett. Ma am benn vidéo bu ma la indil gars yi, bu may dugg live damay làkk olof, damay làkk olof, mais du tere boo ko waxee ba noppi terewul gars yi ñëw pour yàq sa live di la woo téléphone. Boo leen ma mënee may rek, nee naa leen sànq kalaat di ubbi ligne moom alaa kulli xaal day am, parce que ñëpp amee naqar, waaye dimbali leen ñu ñuy def jukki bi ba leeral, parce que fii wax doyatul, il faut que mbir yi leer nañ ci doog a jàll.
Booy man dama am lu ma metti ci ñoom, damay bàyyi benn kilifa wax ko, nañ ko déglu.
Ci liste électorale, il faut arrêter ces Sénégalais là ñoom ak ñi nekk Ndakaar mooy jeunes yi rang ci les boutiques jottali xawma di jënd billet pour dem seetaani match Sénégal Égypte bi war a am àjjuma bi war a am mardi. Defe naa man su ma sañoon rang yu mel noonu ñu gis ko ci commission d'inscription yi ñuy bindoo pour voter, parce que nag lu ci mënti am Sénégal gii mënuñu continuer di nangu suñu assemblée bi di mel nii mu mel. Te loolu li ko mën a changer mooy jeunes yëpp ni mu leen jarale ñuy rang di jënd. Man gis naa ko Ouest Foire ci suba, gis naa ko léegi may ñëw vers le camp pénal de Liberté 6, ni nit ñi di rangee di jënd di inscrire ci di jënd billet buy jar 10 000 wala 3 000 wala peut-être plus pour dem stade. Noonu la ñu waroon a rangee ci commission
El Hadj Malick Dramé day làqatu, dem na seeti ji Macky Sall palais, dafa nëbbu dem nëbbu ñëw. Ñu ngi lay woo nag, ñëwal nga leeralal ñu, parce que yaa fi toogoon ci télé yi, ŋànk télé yi, wàccee fi kaamil, def fi lu ne, wax nag lu ñu kontaan, terewut boo waxee lu ñu kontaan duñ la tontu. Sa wayjur nag ku ñu fonk la, jàmbaar la, soldaar la. Kon yow sa maam Mamadou Lamine Dramé bopp baa ngi fii ndax bañ dañuy xool ndax yow sa waxu démb ak sa waxu tey day méngoo, waaw wala déet. Question la bu des ci yow. Du ne ngeen da ngeen di jaay seen bopp yéen ñëpp, waaye ku ci jaay sa bopp rek nangul def ñu jëf ju ñaaw, waaye na nga nangu tamit ñun ñu wax la lu ñu neex.
d'inscription yi boo fa jaaree gis jeunes yi ñuy rang di inscrire. C'est important parce que c'est très beau topp fii naan Macky Sall defo fi dara, ñeneen ñi naan Macky Sall moo fi gën, moo fi def lii, moo fi def lii, ñeneen ñi naan Ousmane Sonko fi gën, te amoo carte, amoo dara, ça sert à rien.
Na leer de.
Il faut que les gens li leen football bi jaral ñu xam ne football boobu lu mu neex neex, lu mu ñu bégloo bégloo, changer suñu assemblée bi man pour man moo gën, parce que loi yi nga xam ne moo ñu nar a tënk ñun, tënk suñuy doom, ci assemblée bi lañ koy voté. Te ñii fi ne nii suñu leen fi reconduire, buñ defoon daal ñu ñëw dinañ ko rëccu. Te li tax ma ñëw ci mooy ni nga xamee ne noonu la nañuy inscrire au Sénégal te gis dégguma ci jafe-jafe. Sénégalais yi nekk dans la diaspora, ñoom inscription lu jafe-jafe jafe ci ñoom la. Am na ñoo xam ne Italie notamment.
Waaw, parce que xam nga lu tax du ñu andi problème Sénégal, parce que xam nga lu tax nand nañ ne booy yi mooy loolu. Mais fii diaspora, ku jóge Europe, ku jóge Afrique ñëw Europe, automatiquement sa xel day yeewu. Kon kooku dinañ ko xañ, jafel ko lépp, parce que xam nañ ne yeewu na te du dem ci ñoom, parce que ñii nekk ñu fi pour ñoom. Kon yéen boy yi, yéen boy yi, yéen, est-ce que réellement, je me pose la question, est-ce que yéen réellement jar nañu di leen yërëm? Yéen boy yi, yéen ñi dem rangi ji stade pour am billet football 10 000, yéen ngeen xam ngóor jigéen gi nekk ci wala yéen da ngeen adhéré góor jigéen? Question la nag. Ku ma duulal laay bañ nag, ku ma tongtongee laay bañ. Booy yéen ñëpp laa la wax, bu ngeen defee maas ñëw pour wax ak man làmmiñ ak làmmiñ rek, dama cee entraîné wu ba saf sap, du ma reculer. Dama leen di laaj ndax yéen li ñuy jooy ci réew mi ak li fi Bassirou Gueye def ko Ndeye Khady Ndiaye, li fi trian yi nekke, li fi dëmm yi nekke, yéen seen l'assemblée gii ngeen demandé pour ñu criminaliser leen góor jigéen, ñu bañ, seeni sëriñ boofu lànk ne duñ ci wax, seeni jabaru sëriñ toog fële di xawaare, seen yenn bàyyi tëdd ci hôpital yi. Yéen dama leen di laaj ndax yéen da ngeen ci sentirul seen bopp seen responsabilité, waaw wala déet? Wa ilaa yéen góor jigéen gi Macky Sall bëgg roof ci yéen mooy li leen neex, waaw wala déet? Parce que ñun sincèrement parler sonn nañ ci di leen waxal, sonn nañ ci di mer pour yéen, sonn nañ di fomp suñuy rongoñ ndax yéen. Laajte la nag, ku ma yóbbu kër yaama di tax laay bañ nag, laajte la. Ku ma duulal laay bañ de, ku ma sosal rek laay bañ. Damay laaj ndax jeunes yi, yéen ñi dem di rangi football fay 10 000 francs, ñu ne leen élection yaa ngi nii, seen góor jigéen gi mi ngi nii, seen dëkk baa ngi nii, ay caga ñoo fi tegu ci kaw, góor jigéen moo tegu ci kaw, boo leen yoolee sax ñu jàpp la dóor la, ngeen ne yëgalu leen ko seen bopp, mënu leen a dem rangi pour wuti carte, waaye mën ngeen a dem rang pour ut billet 10 000 francs pour dem seetaani football. Damay laaj ndax yéen da ngeen d'accord ci doon ay góor jigéen, waaw wala déet? Laajte la nag, question réponse, duulal laay bañ. Voilà, léegi nag ñu jàll, parce que lii ñoom ñooy wax rek may indi teg. Voilà, ñoom ñooy wax may indi teg, dama ci boole ma am ku ma dem jëli ji. Man damay def lambar lambar, Bu ma génnee, bala may génn, damay dajale samay bagage indi teg. Damay dajale samay bagage indi teg. Ñu def différence. Xool. Nañ xool kii.
Ciw fen lañ dee.
Ci fen lañ dee.
Ciw fen lañu dee, duñu ay martyr.
Loolu rëy na de.
Ci fen lañu dee, deewuñ ci martyr. Xam nga kan mooy dee ci martyr? Kuy xeex ngir.
Ñi gaañu ci manifestation yi.
Non, ñi dee ci Maliforo duñu ay martyr. Ciw fen lañ dee. Parce que dañ ciw fen lañu dee, duñu ay martyr.
Ci fen lañ dee. Loolu rëy na de.
Ci fen lañu dee, deewuñ ci martyr. Xam nga kan mooy dee ci martyr? Kuy xeex ngir dëgg. Waaye ko xam.
Moustapha Diakhaté, yow vrai duulkat nga. Nga ne 14 mars ñi si dee ñëpp si fen lañ dee. Xam nga ni loolu boo ko waxee ay duul ngay wax. Yow Moustapha Diakhaté, yow mu mën a fen nga. Yow mag mu mën a fen mooy Moustapha Diakhaté. Yow moom.
Waaye bala ngay dogot dogotee Moustapha Diakhaté fenul de. Li mu wax foofu dëgg la de. Nee na booy yi dee ci événement bi deewuñu ci martyr, waaye ci ay fen lañu dee. C'est vrai, ci ay fen lañu dee, mais ci ay fenu kan? Ci ay fenu kan? Moom benn paa nee na Moustapha Diakhaté loo xoor bu Macky Sall dugg rek Moustapha Diakhaté mi ngi ci. Kon Moustapha Diakhaté li rey xale yi ay duulam la moom. Foofu moom fenul, ay duulam la. C'est que moom ci boppam mooy ab doomaram. Léegi nag ma may la nga dogot dogotee ko. Buñ paree jëli paa bi li mu wax ci moom, parce que paa bi xar ndeyam ak Moustapha Diakhaté
Moom yaa nekkul si dëgg, mais ñële si dëgg lañ dee. Dégg nga lu ma la wax? Yow moom yaa nekkul si dëgg. Yow mii di toog si plateau yi dajale say fen ak say duul, ah journaliste yi ñàkk fayda yi invité la ngay ratatati di duul di dajale rek. Yow moom yaa nekkul si dëgg, ngay dof. Te Moustapha Diakhaté, yow boo gisee sax yow la moo tax yow say vidéo du ma ko nangoo tontu. Ah yow xam naa ne yow waxoo, yow daa am lu lay wax loo yi nga boon yi ngay tux, ah ak sàngara bi ngay naan. Ah boo toogee ci plateau yi moom mooy wax, mais yow pas yow waxoo.
ak gémmiñam gu cot cot ndeyam gi mel ni kanamu gong, kanamam gi ne ràcc ràcc ni ko sant.
Yow da ngaa nekk kilifa boo xam ne ah saa yoo waxee loxo def nii da nga bañ a bàyyi boon yi nag. Boo bàyyi boon yi ngay tux da ngay dof nii ngay nekk foofu di dofalo.
Moustapha Diakhaté mooy doomaram,
Paa bu toll yow ñàkk fayda topp boonee sàngara ji di tux ba mandi, naan ba mandi, xamoo looy wax di retardé. Yow wax ji nga wax kilifa di war na ko génne si gémmiñam. Ah yow xam nga ne yow moo yaa nekkul si dëgg. Yow moom mu nekk ci plateau bi di duul di dajal di fen. Yow ñooñu si dëgg lañ dee, ngay dofalu. Maa xalaa yéen a leen rey, yéen waa APR, ah yéen a leen rey di dofalu. Yow xaw ma balaa Macky Sall taxee ba léegi nag sa xel mi dafa dem. Na nga bañ a bàyyi boole nag. Boo bàyyi boole di nga yanu say sagar di nga jëy say sagar bañ a la bàyyi boole imbécile bi nga doon.
moom doomaram la paa bi. Nee na booy deewuñu ci martyr, ci ay fen lañ dee, seen fen lañ dee. Oui, c'est vrai.
Yow paa bu ñàkk fayda nga, amoo fulla sax, doomu xaraam nga doon, imbécile bi nga doon.
Taagal ndayam bu baax, kii doomu xaram la rek. Paa bi toog di dogot dogotee seen nday rek. Aja góor gi nga ne la wax ci Moustapha Diakhaté, firil ñu waa mag waa kër APR, firil ñu waa APR.
Loolu dama ci kontaan. Xam nga li ma ci kontaane mooy soo bëggee jàmm, yéene nit ñi jàmm. Soo bañee ku la war, del dëggal. Waaye boo waree nit ñi wala nga yor xolob gaana, Yàlla ba ay yàgg yàgg day teer si ci kaw. Maa ngi koy njëkk ca Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté laxuur gu mus bu Macky Sall def ci régime, Moustapha Diakhaté ma nga ca.
Doomu ram baa ngi ni. Kon li rey xale yi Moustapha Diakhaté mi ngi si.
Keroog ba ñuy affaire Khalifa Sall bii, ba ñuy def seen complot ba ca palais ba, lépp yëg na ko.
Kon booy ci ay fen lañ dee, ci ay duulam lañ dee.
Bul fàtte ne Moustapha Diakhaté moo levé immunité parlementaire bu Ousmane Ngom ak Omar Sarr. Bul fàttaliku lool, fàttaliku lool. Lépp lu mas a def ci njaaxumul ci poiru Macky Sall ci la bokk. Dafa dem ba dàq ko, amul fu mu jëm dong, waaye moo raw Macky Sall. Kooku moom tànk Macky Sall gën jëmmam yépp. Ña ca des mooy
Aminata Touré.
Aminata Touré. Yàlla da koo fay xolab ak jëfam, waaye Macky Sall du ko ndaw ci ñoom. Macky Sall rek a baax ci ñoom. Tax ma kontaan ci lépp lu mos a wax Idrissa Seck, Mimi Touré moo ci jiitu.
Li lakk ko.
Xeex ban mos a xeex Idrissa Seck, Mimi Touré moo ci jiitu. Ban xeex Karim Wade, foo tuddee Macky Sall da ngaa fàtte ba élection yi wéyee loolu yàq na ko Idrissa Seck. Macky Sall na ko nag danaa la toroxal, yëkkati Idrissa Seck moom dan toroxal, dàq Mimi Touré, woo Idrissa Seck moo remplacé ko. Seetla gi gàcce bu ko kenn yërëm de, moo ko leb leen ab tool la nga fa ji rek, loolu rek nga fay góob.
Bon, Fat Seck.
Moustapha Cissé Lo lépp Moussa def Bokk na ci.
Gars yi, baal leen ma tuuti, ma am ku ma waxal fii, bloqué naa ko d'abord. Fatou Seck, Fatou Seck, démb dugg si nga fi benn débat wu démb, nga wax, ma jël sama temps jox la cër, tontu la, nga dellusiwaat tey fekk ñuy waxtaan ci leneen lu dul démb, nga ñëw indiwaat même débat. Yow mii jéem a wut naan jiji yaay bàyyi dàmbooj di saaga diw, yow sa bopp, yow yaa raw ñaar ñooñu ngay jéem a jaxase, parce que yaa ngi ko ŋànk démb ba tey. Yow yaa raw ñooñu, parce que yow lu nit ñi teg yaa koy yëkkati. Kon yow doomu Moustapha Diakhaté mii nga wala gelam wala jabaram, man bloqué naa la, bul ma wax nag ma débloqué la. Voilà, ñu continuer. Man dama yenn sénégalais yi dañ ma soof man.
Dérive bu am ci régime Macky Sall rek ba muy.
Ngeen dem caxat caxate bi.
Moustapha Cissé moom sama daje moom ci benn place ci Dakar, mu ne ma: "Yow, Sénégal gépp yow laa ci gën a mere." Ma ne ko: "Loo ma gën a mere?" Moo daal dina ma ndax Dakar xale bi nangam ak nangam, waaye nag ñu ngi leen di déglu ba Khalifa Sall ne bëgg naa candidat, ba mu wax ko, bu ko waxee nu jàpp ko. Loolu la ma waxal. Kon nga xam ne ñii de wax yépp ñooyam.
Gars yi, baal leen ma, dagg naa wax Kii foo ma commencé waat ko, parce que doomaraam yi foog ñu dégg seen jëf.
Kenn par kenn. Ah, man loolu dama cee kontaan de, loolu dama cee kontaan.
Ay wu fay rek ñu jël ay mat xam ci biir.
Soo bëggee jàmm, yeneen nit ñi jàmm. Soo bañee ku la war, del dëggal. Waaye boo waree nit ñi wala nga yor xolob gaana, Yàlla ba ay yàgg yàgg day teer si ci kaw. Maa ngi koy njëkk ca Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté, laxuur bu Macky Sall def ci Moustapha Diakhaté ma nga ca. Keroog ba ñuy affaire Khalifa Sall bii, ba ñuy def seen complot ba ca palais ba, lépp yëg na ko. Bul fàtte ne Moustapha Diakhaté moo levé immunité parlementaire bu Ousmane Ngom ak Omar Sarr. Bul fàttali ko